Li ma leen bëgg a nettali nag du ay at yi passé de, ren jii la xew, maanaam démb la xew fee ca Libi. Waaleykum mbokk yi, lu yéeme te doy waar moo xew fee ca Libi. Allahu akbar. Yow mi nga xam ne saa ñu la waxee ni la Yàlla may na lii nit ku baax nga weddi ko, kaay seetaan xissa bii nii nga xam ne fii la xewee ci Afrique, fee ca Libi. Jëmm ji ngeen gis mooy Amir. Amir dafa am yéene dem Màkka, jaayante ak boroomam ni ren dafay dem Màkkatal Mukarrama. Bi mu demee ba ci aéroport bi di enregistré, ñu gis mu am jafe-jafe ci wàllum passeport am. Bi mu fa nekkee di ko lijjanti, mu daal di tardé ba vol bi tëj ba war a décoller. Mu wax ba sonn, ñu ni ko doo mën a dem, muñal ba déwén. Vol bi daal di décoller, moom ñu ni ko demal ñibbi, mu lànk bañ a ñibbi, ni moom dafa jaayante ak boroomam te pas-pasam wér na ni ren day dem Màkkatal Mukarrama. Subhanallah. Vol bi yéeg ba ci kaw daal di paan, problème mu technique la am, ñu ni faawu day wàccaat ci suuf. Bi mu wàccaatee ci suuf, fekk boobu Amir lijjanti na wàllum passeport am, ñu ni nañ bàyyi Amir mu dugg. Ñu nekk ci aéroport bi daal di dem wax ak capitaine bi ni ko kat na bàyyi Amir ngir mu ñëw. Mu ni ko déedéet. Ñu wax ba sonn, mu daal di bañ. Amir ñu daal di ñëw commencé di ko naxtaan, bëgg mu delluwaat këram. Mu daal di leen xalaatu la delluwaat, ndax dafa jaayante ak boroomam, pas-pas bu wér la am ni rek dina dem Makkatal Mukarrama. Allahu akbar. Vol bi daal di décollé waat deuxième fois, demaat ba ci kaw, mu amaat paan. Subhanallah. Nga xam ni dañ ko obligé waat, faw day wàccaat ci suuf. Bi mu wàccaatee ci suuf, capitaine bi ci boppam moo ni wallahi du ma décollé waat mukk lu dul Amir dafa ñëw dugg ci biir vol bi. Subhanallah, allahu akbar. Nga xam ni Amir ci boppam, gis nga fii lañ koy bàyyee muy dugg ci biir avion bi. Dem na ba Màkka. Bi mu yeggee foofu sax la taxaw wax li nga xam ne moo xew. Monde arabe yépp nag di ci wax, àdduna bépp di ci wax. Lii nag li muy wane mooy képp ku am pas-pas te muy dëgg ci yow, li Yàlla daan maye ba tey mi ngi fi. Yàlla mayewul dara di ko nanguwaat, waaye pas-pas yi rek moo des. Ku gis sama vidéo bi nag, maa ngi sàkku ngir Yàlla nga partagel ma ko ba ñëpp xam ne li Yàlla doon maye ba tey mi ngi fi. Képp koo xam ne yeesal la yéeneem ak boroomam, jaayanteeg boroomam te wéeru ci moom te muy dëgg, Yàlla dina ko taxaw foo xam ne sax foogu ko woon. Kon képp ko partagé, maa ngi ñaan Amir mii, xaw ma lu mu defal Yàlla, waaye loolu ko Yàlla nangul, Yàlla na la Yàlla dugal ci biir barkeb Alquran. Maa ngi sàkku ñëpp ñu ñaanal ko, Yàlla may ko aj guñ nangu barkeb Alquran, donte ne xamuñu ko nag ko ñëpp ñaanal. Képp ku ko ñaanal ci commentaire yi, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu la baytillaahil xaraam, nga aji aji gu ñu nangu barke Alquran. Jërë ngeen jëf mbokk yi.